Mu mel ni pëccëxoo day am ci boppu nguur gi ak nag ñu fare ci Diomaye président yi nga xam ni ba tey kàddu yi ni yëkkati yaayul benn yoon waa Pastef. Tey ji firnde li moo di ndajem Awale mi, Awale di parti bi nga xam ni Abdourahmane Diouf moo ko jiite, am 4 at ñu ko doon màggal. Foofu Abdourahmane Diouf daal na fay dëggal kàddu yi mu yëkkati woon ci woote waxtaan ak njëggale. Naka noonu itam Ajuma Sow mi conseiller bu njiitu réew mi di président Diomaye Faye daal di ko cay ndokkeel jaar fu ni mel itam. Terewul Pastef ci biir Facebook bi moom mel ni loolee neexu leen benn yoon. Mohamed Diop.
Ba mu njëkkee yëkkati kàddu yu ñu mel ca benn émission ca RTS, Abdourahmane Diouf amul lum déggul. Waaye nag tey ba muy célébrer ñeenteelu anniversaire bu formation politique am bi di Awalé, ministre de l'environnement fam jaaroon rek la jaaraat. Maanaam réew mi soxlawul fitna, réconciliation nationale la soxla ak baalaate.
Nous sommes un très grand peuple. Ku ñuy xaar ci xeex doo ñu ci fekk. Ku ñuy xaar ci féewaloo doo ñu ci fekk. Ñu nangul ku nekk parti politique ba nga xam ne fa nga bokk. Ñu nangul ku nekk xalaatam. Ñu nangul ku nekk rôle bi nga xam ne yaa ngi koy joué ci biir réew mi.
Ca ndaje ma ka fa teewaloon njiitu réew mi di Aljuma Sow, bokk tamit ca Pastef, di ab conseiller politique bu président de la République, ci kàddu yi rek la tegu.
Parce que son excellence également, wax naa ko tout à l'heure, ku gëm démocratie la. Moo tax bi mu yegsee au pouvoir, li nga xam ne moo nekkoon sa priorité mooy muy joyanti li nga xam ne mooy système politique bu Sénégal. Ci la woote dialogue politique boobu ngeen déggu. Bañ ci waxtaanee ak moom, dafa ne dañoo nemmeeku Sénégal kat fitna yi fi am yépp, seen origine, seen source ci wàllu politique la. Donc war nañu fexe liggéey ba buñ fiy jógee ñu bàyyi fi Sénégal réew moo xam ne liberté de la presse du fi nekkati exception, principe la fiy doon. May wax naan nañu jàppoo, ànd doon benn. Fi nga xam ne foofu la réew mi toll, comme ni ko son excellence di waxee, unité la réew mi toll.
Ci biir majorité bi, ñaari camp ñoom ñooy jàkkaarloo. Ci tension bi nu mel nag, le président bu Pastef woote ab grand meeting 8 fan ci weeru novembre bi di ñëw.
Gannaaw loolu itam, Waly Diouf Bodian mi nga xam ni bokk na ci pànki Pastef yi bind na ci Facebook ngir nag gaaruwaale ñi le di waa Awale, wax itam ne ndajum politique moo xam ne si daanaka danoo tëju ci ab saal def ko, loolee day wane dayop ñi nga xam si ñu ngi koy def foofee la toll ci ni mu waxee. Naka noonu itam ci moomule ndaje, ki le di Abdourahmane Diouf daal dina ci wax ci taskatu xibaar yi ak taxawaay bi nga xam si noonee la ñu am ci démocratie ba réew meek ni muy doxe. Loole mu daal leen ci ndokkeel. Mbirum contrat d'armement bi nga xam ni kon Madiambal Diagne moo ko waxoon ci jamono yi ñu weesu, Nicolas Ndiaye mi nga xam ni moom mooy secrétaire général bu LD, nekkoon na fi itam président commission défense ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, nee na faw nag ñu daal ci ubbi ab taxawal ab commission d'enquête parlementaire, su ko defee mbir mi dina mën a leer. Nicolas Ndiaye la ñuy teewlu ak Mouhamed Diop.
Ah way, war nañoo def commission d'enquête parlementaire parce que loolu ay fait la yoo xam ne nii, ay accusation la yoo xam ne nii c'est extrêmement grave. Ay contrat d'armement yu ñu jox Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne nii moo jiite woon Sweet Beauté, loolu su amee lu garaaw lay doon parce que contrat d'armement loolu mooy day laal sécurité suñu réew. Donc dañoo war a xool bu baax ndax loolu dëgg la am déet, nan la demee, ñu éclairer ko peuple sénégalais bi xam. Waaw, moo tax commission d'enquête parlementaire lu war la ci loolu. Te pour man même majorité bi waruta bañ commission d'enquête parlementaire parce que commission d'enquête parlementaire pour leeral la, du pour accuser, du pour dara, pour leeral la. Te loolu kenn waru koo bañ fii Sénégal, commission d'enquête parlementaire.
Thierno Alassane Sall wax ci takk der bi nga xam ni kon dafa réer ca weeru avril ba tey, ba fii nag kenn amu ci moom ay xibaar, gannaaw ay opération yoo xam si nag l'armée bi dañ ko doon def gannaaw attaque bu ñu defoon ca Jiñaaki. Député bi di amal kon tukki nemmeeku ci bët saalumu réew mi, rawatina ca Ziguinchor, mu daal di fay yëkkati ay kàddu ne nañu ko fàttaliku, bañ koo fàtte, te itam nag defi pexe ba mën mu génn kon ci.
Yooyu lay jafe-jafe, Thierno Alassane Sall la ñuy teewlook Lamine Ba.
Nous serons plus forts que les
Bu soobee Yàlla, ñun Sénégal kenn duñu mën a xaajatle. Danañu am taxawaay boo xam ne day tax danañu ëpp doole képp ki nga xam ne loolu nàmm nga ko def ci réew mi. Danañu am taxawaay bu am fulla bu mat sëkk boo xam ne benn la ñuy doon, kenn mënuñoo féewale. Niñ ko xamee, un seul peuple, un seul but et une seule foi, niñ koy jàngalee ci école yi. Moo tax tey maa ngi yëkkati ay kàddu di sàkku ñu bàyyi lieutenant médecin bi nga xam ne moom lañ teg loxo te ñu njort ne rebelle yee ko téye. Lu ñu bëgg nag mooy ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Loolu nag buñ taxawee fii tey te ñaanuñu ko, yëfi naafeq lay doon, ndaxte li ñu war a def la jaare fa jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu kaaraange ba nga xam ne tey mën nañoo nelaw guddi ci xel mu dal.
Kàddu yi Thierno Alassane Sall, Lamine Ba moo ko taataane ca Ziguinchor ba noppi tekki ko ci wolof. Liggéey université Souleymane Niang ba nekk ca Matam ak nag tolluwaay ba gannaaw bi nga xamante si nag ndox ma dafa daal di dugg, waraloon ba jafe-jafe yu bare bare am fa. Mamadou Sidibé mi nga xam si nag moom mooy recteur ba amal na fa tukki nemmeeku ngir nag yëkkati ci ay kàddu. Ali Bandel Niang.
Gannaaw mbënd bi ak ndox bu jóge woon ci dexub Sénégal daal di inondé mboolem gox yi nekk ci diwaanu Dandemayo, site bi ñu jàpp ngir tabax université Souleymane Niang kat mel na ni benn amul benn yàqute, ndax nag gannaaw bi ñu amalee tukkib nemmeeku, ki nga xamante ni moo directeur bi ci boppam di wone mbégte anam bi nga xamante ni noonu la ñu doxalee liggéey bi ba nëgëni. Mamadou Sidibé mooy recteur université Souleymane Niang bu Matam.
Pare wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Man de ñi nga xam ne man lañ dénk université Matam, ñoom ak entrepreneur bi signé nañu loo xam ne permettre na entrepreneur bi accélérer liggéey bi ba nga xam ne am nañu yaakaar ne fii ak octobre incha Allah la nga xam ne moom la autorité yi digoon Matam mooy man sama xel dal. Rectorat bi nga xam ne moom mooy accueillir administration bi, restaurant yi fay étudiants yi fi fanaan, te UFR yi tamit ak amphi 1500 places yi, au moins ci ñeenti UFR yi li wóor ba wóor mooy que ne ñaar ñi dinañ pare. Amphi 1500 places yi li wóor ba wóor mooy que ne dina pare. Ça veut dire que fii ak octobre dinañu mën a livrer ay bâtiment yoo xam ne ñu commencé njàng.
Ci waxtu wi nga xamante ni entreprise bi mu ngi nekk ci finition bâtiment yu ñeel wàllu UFR yi, ay jéego itam jot nañ ko amal ci wàllu njàng ak njàngale, ba tax recteur université fas na yéene pour ne ci mboolem lycée yi.
Def nañu ay comité technique yoo xam ne liggéey nañu ci la ñu war a jàngale ca université ba ak yan bërëbu jàngukaay ñoo fa war a nekk, la ñu woowee UFR. Loolu pare na. Ci wàllu njàngale ak njàngale bi, bëgg nañ avant baccalauréat dina am benn commission boo xam ne dina wër lycée yëpp, wan leen la ñu fas yéene jàngale ci université Matam pour que xale yi mën a tànn lieu que ñuy jóge Matam di ñëw ba Dakar wala di dem ci beneen région di.
Mu juri kon ab yaakaar bu rëy lool mu ñeel waajuru ndongo daara yi nga xamante ni ñu ci gën a bëri saa ñu amoon bac dañ doon ami jafe-jafe ci wàllum hébergement, rawatina buñ leen naree orienté ci yenn université yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Bambey moom, maire ba abri provisoire yi nga xam si moo nekk ca école primaire ya moo ko neexul, ba tax nag Assane Dia daal di cay prox ndoll wax itam ci jafe-jafe ndox yi fa am. Babacar Diouf.
Ñu ngi door a xam fu mu ne nii lan moo taxoon facture yi nga xam ne Sen'Eau yóbbu woon na ko ci yenn école primaire yi ci département bu Bambey diisoon lool. Yenn ci école yi sax amoon nañu facture boo xam ne nii ëpp na million. Maire Assane Diané xam nañ lépp lu ci war te dinañ jël matukaay yi ba loolu benn école dootu ko fi dund.
Daaw école yooyu amoon na problème mu ndox, te li ko defoon dafa nekkoon loo xam ne daf ñoo umpoon, maanaam dafa amoon ay fuite d'eau partout dans les. Li ma njëkk a laaj mooy payer la moitié. Chef d'agence bi loolu la ma njëkk a laaj. Municipalité bi jël ci gafakaam moitié facture yooyu nga xam ne xawoon na salé lu bari woon la, mu fay moitié bi.
Maire Bambey ne leneen li nga xam ne mu ngi ci xar tànku tubéyam moo di abri provisoire yi ci biir école yi.
Bees la boo xam ne dugal nañ ko ci budget bi te loolu tàmbali na sax ginnaaw raay, école bu bees boo xam ne ñaari classe lay doon, ay toilettes ak mur pour seconder, pour maanaam permettre école 5 noyyi tuuti, parce que bu déwénee aussi yeneen quatre classes ñu yokkaat ko ci suñu budget. Loolu li ko wund rek mooy damaa bëgg ci commune Bambey kenn dootu fi wax problème mu abri provisoire ci école.
Assane Dia doon jox fourniture école yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi pour fexe parents d'élèves yi mbir mi dootul cher ci ñoom.
Ne fourniture scolaire la tudd, di ko doté, di ko jox maanaam école primaire yi nga xam ne ci compétence am la ñu nekk, notamment les écoles primaires ak les écoles maternelles.
Directeur école yi ak association des parents d'élèves ñoom ñëpp ñoom ñoo rafetlu taxawaay bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Dañuy jàll Touba, wax nag ci ñàkkum xëyum ndaw ñi foofe ak itam dawalum sareet maak ndaw yu bari nañ koy defee, waral ba ab centre de formation daal di fay ubbeeku, nekk initiative boo xam si kon Africaine des formations professionnelles en alternance ñoo ko def. Nga xam ne nag bëgg nañ ci réew mi lu gàtt gàtt ñu daal di fay former lu toll ci 700,000 technicien. Touba war cee jot seen wàll. Pape Mbaye Diaw.
Touba nag dëkk bu sell bi, leen fi nemmeeku rek mooy xale yu bëri ñu ngi jubale rek ci li nga xamante ni moo di saret yi. Loolu ba moo waral Africaine des formations professionnelles en alternance daal di ubbi benn centre de formation fii ci Touba. Bu nu sukkandikoo ci Touba Fall mi nekk directeur AFPA, centre boobu liñ ci jublu rek fexe xale yi ñu mën leen a former ngir ñu gën a mën a am xëy.
Bu dee dawal da nga koy jàng, bu dee ñëw da nga koy jàng, bu dee électricité muy bâtiment lu mu mënti doon day am référentiel ñu jàngal la ko. Loolu moo sabab ñu def projet bi Touba. Am entreprise yi nga xam ne dama koy faral di wax, bu màggal ñëwee ñu dajale ndox, basang, wantaay, satala indi, ñooñu war nañ am beneen taxawaay, parce que bu ñuy wax RSE, l'un des principes de la RSE, c'est le développement durable. Da ngay def loo xam ne day am impact ci dëkk bi. Tey entreprise yooyu bu ñu lëkkalee seeni doole, benn gone du fay fii formation, parce que ñoom ñooy fayal gone yi formation. Am nañu tàmbali joxe ay bourse. Xam nga loolu moo amal njëriñ bi sëñ.
Bu nu sukkandikoo ci Ibrahima Diop mi nekk coordonnateur direction générale de la formation professionnelle et technique, état bu Sénégal li mu bëgg rek mooy former 700 000 techniciens, te loolu pour mu mën koo am faaw rek mu lëkkaloo ci ak privé bi, ba tax centre yu mel nii day jàppale bu baax état bi.
Muy Africaine des formations professionnelles en alternance, école de référence la déjà ca Dakar, ñu ubbi antenne fii ci Touba. Dañ ci am yaakaar bu rëy. Yaakaar bu rëy moom mooy lan? 700 000 jeunes la ñu war a former, te ñu xam ne 700 000 jeunes du école publique yi fi nekkoon rek ñoom ñoo ko mën a former. Il faut ñu am les écoles privées yi nga xam ne dañuy jàppale xale yi ba nga xam ne bu ñu paree formation yooyu ñu mën a liggéey.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ziguinchor ak secteur bi jëm ci càmm gi, lu ko gën a ñoŋal ba méngoo ko jamono, loole moo waral tey ji ñu amal ci ab CRD ngir nag daal di koy waxtaane. Lamine Ba.
Sàmm gi nekk na pàcc bu am doole bi nga xam ne moom lañu nemmeeku ci wàllu économie bi fii ci région bu Ziguinchor. Kilifa yi nag bëgg nañ ko gën a dooleel ci wàllu woowee sax lañ fas yéene tàmbali amal fii li nga xam ne nag moo di programme national de développement intégré de l'élevage au Sénégal. Loolu nag moo ngi lalu si ñeenti pàcc buñ sukkandikoo ci ay kàddu Dame Sow, moom mooy coordonnateur national programme bi lee.
Lépp lu jëm aussi ci élevage, muy yàpp, di soow, di ginaar, di lem, su ma nee yàpp nag mbaam xuux yi aussi si lañu bokk, lépp dina si intervenir. Culture fourragère nga xam ne mooy lekk gi, bu déglu suñu ministre gis ni li ko teree nelaw tey mooy fexe ba jur gi am lekk bu doy ci culture fourragère. Loolu lépp programme bi incha Allah dina si liggéey, dina liggéey aussi ci organisation professionnelle yi.
Li weesu jàppale bi nga xam ne dinañ ko indil organisation de producteurs yi nag, li nga xam ne moo di programme bu bees boobee dina jàppale tamit li nga xam ne moo di service technique yi, rawatina ci li jëm ci wàllu encadrement secteur bi lee.
Administration li ñuy wax mission régalienne moom moo ko yore. Mission régalienne yooyu nag nga xam ni muy jëm ci statistique, jëm ci contrôle, jëm ci defar ay politique, jëm ci defar ay loi, règlement ak ñu fexe ba ñu appliqué ko. Kooku programme bi dina si def xaalis bu bëree bari bari.
Ndaje boobee nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci Ziguinchor ngir présenter programme bi, jot nañ ci installé li nga xam ne nag moo di comité régional de gestion des plaintes. Adama Ndoye moom mooy responsable sauvegarde environnement projet boobu lee.
Pour lépp luy jafe-jafe ci wàllu diggante nit ñi, communauté yi, problème bañ a am, wala bu amee bokk comité bi nga xam ne acteurs yi ñoo ko bokk, que acteurs yi mën ci taxaw pour saafara jafe-jafe yooyu.
Ñi nga xam ne ñoo fa toogaloon organisation sàmm yi nag rafet nañu li nga xam ne moo di programme bi, waaye am na yi nga xam ne nag jot nañ ko ci yëkkati ci wàllu suggestion ak recommandation, bëgg ñu dugal ko ci biir projet bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine Ba. Jàngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci gënoon a fës bokk na ci xulo bi ñuy xumtoo ci boppu nguur gi, werante wi am ci penc mi mel ni lu koy gën di leeral. Ñu fare ci Jomaay président di sàkku njéggal ak waxtaan. Pànk yi ci Pastef ne duñ ko dégg, boole ci sax di leen xalab. Firnde amaat tey ji ci ndajam awale mi, Abdourahmane Diouf dëggali kàddoom. Ajuma Sow conseiller Jomaay ndokkeel ko ca Pastef ci Facebook bi woy di tëbëk dal. Contrat d'armement yi Madiambal Diagne junju te dese ko leeral, Nicolas Ndiaye nee na nan ci taxawal commission d'enquête parlementaire ngir mu leer. Secrétaire général bu LD bi ko wax nekkoon na fi président commission défense ca Assemblée nationale.
Soldat Sénégal bi réer ca weeru avril ba tey, gannaaw opération yu fa l'armée bi doon amal ca Jiñaki. Thierno Alassane Sall may amal tukki nemmeeku ca Ziguinchor ne kon bu ñu ko fàtte, sàkku na ci kilifa yi ñu daal di koy leeral.
Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale football championnat local. Nga xamee ni ki dimanche gi ñu ngi doon wëyal bëccëg bu njëkk bi, bokk na ci jogante faar yi le ca stade bu Ngor. Kii di champion titre bi di Jaraaf doon fa dalal ki nga xam ne ni moom moo di HLM Dakar. Dañu daal di témbo partagé poñ yi gannaaw 1-1 bi ñu daal di def. Youssouf Bodian teewee woon na lu ni mel.
Daanaka lépp mu ngi xewee ci première période bi. 10e minute, Ibrahima John daal di daan gardien bu Jaraaf. Ci ginnaaw sa, vert et blanc yi daal di pousse ba am penalty ci 20e minute de jeu. Capitaine bi di Falilou Fall raté cadre bi. Jaraaf amaat beneen penalty 28e minute bi yoon, Mbaye Ndiaye dugal ko. Score final, ku nekk dugal sa morom benn but. Souleymane Diallo mooy tàggat équipe bu Jaraaf.
HLM équipe la boo xam ne joué nañ ak moom boo xoolee dernière journée passée, c'était pas évident, mais ñun jël nañ poñ boo xam ne dañu war a liggéey pour bonifier poñ boobu. Donc lu ma wax xale yi, on va faire des cycles de cinq matchs, juróom match. Donc day am 15 poñ bu ñuy jongante. Donc tey jël nañ benn poñ, il faudra ñu xool nu ñuy def ba bonifier poñ boobu la journée prochaine. Malheureusement, journée prochaine dañuy dajeet benn adversaire bu xaw a coriace et c'est ça le charme du championnat.
Poñ bu baax bu HLM jëlee ci biti, donte sax entraîneur am moom jàpp na ni dañoo ñëwoon pour gagner, Christian Bass.
Novice là comme coach principal, mais j'ai fait plus de 17 ans dans la Ligue 1. Donc tey su ma ñëwee di football, gagné moom finti, mais tamit ñi may footballal du équipe bu ndaw. Donc bu ñu ñëwee bëgg ko gagné, mënuñu ko gagné. Mu def ni nga xam ne moom tamit daf ñuy jéem a gagné, ñoom nul, ñu ngi ci sant Yàlla. Donc point boo xam ne la dañ koy savourer parce que Jaraaf équipe bu mag la.
Supporter yu Jaraaf ñëwaat ci lim bu takku ngir jàppale seen équipe ci mbébét bu mu am, maanaam fexe ba jëlaat championnat bi. Youssouf Bodian ci stade de Ngor pour RFM.
Youssouf Bodian, gannaaw loolu yi ñoo jëm ca stade Aline Sitoé Diatta. Foofi Casa Sports ci bëccëgam bu njëkk ca stade am à domicile, ndam gu yaatu lay daal di am, 4-0. Boubacar Koli, Khalifa Ababacar, Landing Badji ak Aliou Sané ñoom ñooy daal di daan buteuru boobi jongante. Ci jeexital ga, seenu ko entraîneur di Balla Djiba yi kàddu la daal di yëkkati ci micro Abdou Jam Abdou Rahman Thiam Diaw.
Félicitations d'abord à mes joueurs. Match bi neex na parce que tey su ngeen xoolee premier match à domicile depuis 2 ans ñuy doog a ubbi. Il y a 2 ans de cela kenn joué wu fi. Tey ñuy ubbi match championnat fii suñu dëkk. Donc match la boo xam ni Cambérène xam nañ ko, jàngat nañ ko aussi, jàngat nañ, joué nañu ak moom match amical. Tey ñu ñëw, Yàlla dogal quatrième minute ñu am penalty, donc ñu dugal ko. Après équipe bu encaissé noo def mu jéem a attaqué. Donc bi mu attaqué mu bàyyi ay buntu. Premier mi-temps ñu dem ak moom 2-0. Deuxième mi-temps ñu ñëw aussi anglais ko booy yi bañ a jël but parce que des fois dañ doon jël but ci préparation bi en début de deuxième mi-temps et puis stabilité bi am, confiance bi ñëw, ils ont déroulé tranquillement. Waaw, tey soo gisee changement bi am na, wax dëgg Yàlla changement bi am na parce que daaw préparation athlétique bi baaxoon na, mais après amuñu woon ay match amical yu bari. Fii la ñu yemoon di jouer malgré équipe yi am nañ niveau mais bariwul. Donc ren soo xoolee def nañu 11 match, 11 match yoo xam ne joué nañu ak équipe Sénégal yi, joué nañu ak équipe bitim réew. Ci 11 match yi dañ ci am 5 victoires, 5 nuls ak benn défaite. Donc njàngat boobu match yooyu ñoo changé par rapport ak préparation yi ñu doon def année yi passé. Waaw, ambition ren comme ni ma ko waxee, ah équipe yëpp tey le premier journée ñëpp zéro point lañ demee. Ambition bi mooy jouer les premiers rôles du championnat, te ku ne jouer les premiers rôles, c'est le titre ou le podium.
Wax ci yeneen jongante lu ci mel ni Sonacos mi tembo ak AGEL, ñoom itam daanaka 1-1 moom la ñu daal di def ca stade Ely Manel Fall. Ci jeexitalu match bi mënees nañu ko tàmbaleeg Sassi Ndaw, entraîneur bu Sonacos, ñu teewlu ko ci micro Idiwan.
Ci ndorteel bi am na ñaari occasion, mais ci digg kii bi nag, wax dëgg waa AGEL ñëw nañu am benn but ci ay erreur, te yooyu mën na ñàkk ci match. Bon, ñu ñëwaat ci deuxième mi-temps bi, soppi doxalin, di dindi ay nit, dugal ay nit, bu tax na ñu égaliser. Waaw, match bu métti woon la nag, bu neex la nag, amoon na benn niveau bu baax. Xanaa daf ñuy permettre rek ñu gën a liggéeyaat, xam ne match bi ñëw également beneen match lay doon, yeneen kii lay doon, mais dañ koy pare rek comme ni ñu paree match yëpp, incha Allah rabbi. Suñu wax ne dëgg rek, depuis daaw jéeg ba léegi, naa ne depuis Alassane Dia ba léegi, ay doomi Diourbel ñu ngi joué ci équipe bi. Xanaa kañ gars yi ñëw du suivre, mais wax dëgg Yàlla fii mosul nekk nag ay Diourbel. Waaw, mais dafa nekk ne xëy na dafa am ay talent yu nekk ci dëkk bi rek, ñu indi leen. Dañoo am mérite dugg ci dëkk ci équipe bi, ñu indi leen ci équipe bi. Ñi nga xam ne amuñu mérite nag, ah ñu dem ci yeneen division yi rek.
Ñu wax itam ca stade Caroline Faye, stade de Mbour bi nga xamee ni moom ma nga fa doon dalal Linguère, ñu daal di tembo gannaaw deux buts partout yi ñu daal di def. Ousmane Touré moo dugal contre son camp ak ki nga xamee ni moom moo di El Hadj Babacar Fall. Ci booru stade de Mbour, Pape Thiaw moom mooy daal di dugal ak 86e bi nga xam ni ca la Youssoufa Cissé daal di égaliser pour waa Mbour. Ki nga xam ni moom moo di seenuk entraîneur di Ansou Diadhiou ci booru stade de Mbour, yi kàddu la yëkkati ci micro Ibou Bari.
Sóoraale woon nañu situation yi nga xam ne yi day am ay un contre un ci défense, parce que match boo la seetee ba bu muy jeex, on a plus le risque d'avoir des un contre un derrière, parce qu'on on est à domicile, physiquement on est prêt, tactiquement on est prêt, techniquement on est prêt. Ci mental bi dañu xaw a échoué tuuti, mais dinañ ci continuer liggéey pour ñu dellu si. Te loolu waxtaan naa ci ak président, il nous faut un préparateur mental pour joueurs yi xam yan façon match lañuy am. C'est un regret parce que quand on est à domicile ñu jël un point, toujours regret, quelle que soit la situation. Équipe bu fi ñëw daf fi ñibbi ak bëñ bu damm wala bët bu toj, parce que ñun duñu permettre kenn ñëw fii won ñu fii doole. Ñun fii suñu kër la, suñu fief la, su ñëw ku nekk on te mettra sous pression, nga nekk ci enfer. Donc loolu noonu moo tax ma ne regret, mais quand même lu baax la, parce que dem ba deuxième mi-temps ñu mën a mu des 15 minutes nga égaliser, ñu mënaat mu des 7 minutes nga égaliser. Je pense que loolu déjà lu baax la, dañ koy téye positif ba pare liggéey pour ñun ñi bañ a mën nga xam ne ñun ñooy jiite. Chaque fois ci phase de préparation, équipe bi ñu mën a yëpp kenn dab suñu, mais ci phase préparation équipe bi ñu mën a tamit ñun dab suñu. Donc bu ñëwee championnat bi démarré, mu am ñu ñu mën a leen def, je pense que dañu war a gën a liggéey pour bañ équipe bi dañu mën a.
Mbirum mental googi daanaka fees na itam loolu ci kàddu waa Linguère, rawatina ki nga xam ne moom moo di Ablaye Sy di seenuk entraîneur, moom itam ñu teewlu ko ci micro Ibou Bari.
Des na lu bëri bëri bëri. Suñu liggéey nañ ko accentuer si jeu bi, mais dañuy accentuer côté boobu tamit, xoolaat bu baax, diagnostiquer lan moo tax suñu mënee adversaire muy égaliser. Gis naa ni du condition physique, gis naa ni du problème tactique, problème bopp la, problème mental la. Suñ ci liggéeyee bu baax dina dañ incha Allah. Non, duma si craché, baax na sur le plan, comment dirais-je, moral, baax na, un point à l'extérieur baax na, mais suñu xoolee bu baax, boo mënee à 7 minutes de la fin 2-1 à l'extérieur, mënoon nga maintenir score boobu.
Kon ma fàttali leen li nga xamee ne moom moo di résultat yile: Casa Sports mi daan ASC Cambérène 4 bal ci dara, 1-1 ci diggante Jaraaf ak HLM. Pikine moom dafa daal di témboo ko Wakam, 0-0 lañ daal di def. Ci boobu jamono Dakar Sacré-Cœur fekki Guédiawaye daan ko 3 bal ci 1. Sonacos témboo ak AGEL, 1-1 la ñu daal di def. 2-2 ci diggante Stade de Mbour ak Linguère. Walidane ak Génération Foot ñoom lañ daal di témboo 0-0. Ci wàllum Ligue 2, ca Stade Maniang Soumaré, Thiès FC moom dafa daal di daan Teranga Club 1 bal ci dara. Ci jeexitalu match bi, seenuk entraîneur di Amadou Diallo yëkkati kàddu ci micro Cheikh Raoul, ñu teewlu ko.
Tout d'abord waaye sant Yàlla, ndax kuy commencé moom da ngay bëgg di door di waaye di gagné, parce que loolu mooy dugal ci championnat bi. Donc li ñuy def rek mooy sant Yàlla, continuer liggéey bi, parce que des na yeneen échéance. Donc booy gën a góorgóorlu rek, après jëm a xool comme dañuy gën dem fële à Ziguinchor, xool nañu voyager tranquillement pour aussi avoir un bon résultat là-bas. Boo xoolee effectif daaw bi, ay sept joueurs ñoo fi des, te donc y a certains qui sont blessés comme le capitaine. Donc loolu la quoi, comme ay xale lañu nag, toujours rek dañuy liggéey ci ñoom, parce que football moom xale koy def ak mag mu sawar.
Ñu jàpp ci résultat yi ba tey: ASC Saloum moom dafa témboo ak Amitié FC, 0-0 lañ daal di def. Port ak Jàmbaar témboo itam 1-1. But amul ci diggante Guelwaar ak ki nga xam ne moom di AS Douane, 0-0 la ñu daal di def. Ci boobee jamono NGB moom ma ngay daal di daan jamono Fatick 2 bal ci 1. 0-0 ci diggante Oslo ak ASAC Ndiambour. Tembo itam dox ci diggante AS Bambey ak Duc gannaaw ba ñu nulé 1-1. Championnat local gi buñ ci desee, ca Kaolack sax lañ jëm ak équipe bile di ASC Saloum, moom mi nga xam ne kon ci saison bi bokk na ci wàccaa yi. Président bi di Fallou Kébé moom amal ak geste ci ndorteelu championnat bi gannaaw juróomi tricycle yi nga xamee ni daal dina koy joxe ci li nga xamee ni moom moo di jëm ci wàllum création d'emploi ak itamit nu ñu mën a liggéeyee ba ay koppar daal di dugg ci li nga xamee ni moom moo di équipe bile, muy initiative boo xamee ni daal dina koy amal ak ay yeneeni club.
Bokk na ci clubam googi di AS Saloum nga xamee ni mi ngi dund jamono ji ci période bu jafe ci li jëm ci wàllum koppar, ak itamit bokk na ci paiement de salaire yi ak hébergement ak yu ni mel. Moo waral li nga xam ne moom moo di projet bi le di ministre transport moom Fallou Kébé gëm na ni warees naa mën a dooleel li nga xam ne ni moom moo di li ñuy woowe autonomie wu club bi le, maanaam ni mu mën a doxalee boppam te itamit assurer stabilité ci wàllum joueur yi. Ñu teewlu ko ci micro Fatou Mbow.
Ñëpp xam nañ tey jafe-jafe yi nekk ci club bu Kaolack Sénégal professionnel, manque de moyens yoo xam ne mi ngi laal club yi. Ñun suñu xalaat dañu wut ay yu nga xamante ne mooy ay moyens additionnels yoo xam ne dinañu permettre ñuy liggéey ci motocycle, di liggéey ci biir dëkk bi, di indiwaat ci club bi, ñu koy mën a dajale mën ci fay joueurs yi. Bu dee am pour ñu am problème subvention, c'est très compliqué ci Sénégal, ñaan métti na ci bi. Donc club li ñu am as na ñu créer benn mini transport pour démarrer les activités, pour que transport yi ñuy def mu daw ci biir dëkk bi. Ku soxla ñëw demande club bi, nga dem sef transport, boo ñëwee nga fay club bi. Bu ñu ko dajalee ba weer dee, ñu collecté ko, fay ci joueurs yi, def suñu activité, créer d'emploi. C'est une première rek. Am na yeneen objectif yu ñu jël, lu ay jënd ay oto, def transport ci commune bi, def lu bëri. Donc je crois que li ma gën a xiir ci affaire bi mooy que nan la ñuy def ba créer d'emploi pour dëkk bi ñu liggéey ci, en même temps club bi tamit am ay moyens yoo xam ne dina mën a doxal ba. Je crois que xale yi jàmbaar lañ, président section football ngi nii jàmbaar la, taxaw na ci. Je crois que suba li ñuy xaar encore rek pour que lancer waat appel une forte mobilisation, kooku Yàlla Sàll Yàlla def ñu am ndam ci match bu njëkk bi, jeexal tamit ndam ci mujj bi, ba lépp lu ñu bëgg ci championnat Sénégal bi ñu ci suñuy naatango, Yàlla may ñu ci ndam ba ñu.
Fallou Kébé, président AS Saloum. Gannaaw loolu ñu wutili ji fi nga xame ni moom moo di ca Qatar, ndax foofii daañu fa amal li nga xam ni moom moo di Coupe du monde U17, nga xam ni Sénégal bokk na ci boobi compétition. Moo waral ni ki dimanche ki ñoom ñi le sax doon amal li nga xam ne moom moo di cérémonie remise drapeau foofii ca Qatar, nga xam ne dafay mujj jaar ci loxoy Cheikh Tidiane Sall, moom mi ambassadeur Sénégal foofii ca Qatar, ci teewaayu président fédération sénégalaise de football Abdoulaye Fall ak itamit capitaine équipe nationale ci A muy Kalidou Koulibaly. Moom jot a yëkkati ay kaddu ngir ñaax bu baax a baax li nga xamee ni moom moo di ndaw ñi ci boobi jogante. Ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias.
Content, content d'être là, content de vous.
Waaw, am naa mbégte loolu teew fii di leen gis, ndax maa ngi leen doon suivre yàggul dara, ndax mun naa ne àdduna ñëpp dañ leen di suivre, rawatina li ngeen def ca Bamako ca Mali. Tey yéen a ngi waajal Coupe du monde, te ñëpp xam nañ ni Coupe du monde moom, wax dëgg Yàlla, opportunité la pour yéen. Tey mun naa ne mooy compétition bi gën a màgg. Di ngeen gis ne mënuñu ko teqaleeg lenn. Loolu moo waral ñëpp am yaakaar ci yéen. Du ma ne da ngeen di dem jël coupe bi wala da ngeen di dem final, waaye xam naa ni mën ngeen def yu màgg ci Coupe du monde bi, ndax groupe bu am qualité la. Tey am na ay joueurs yoo xam ne 17 ans la ñu am, te maa ngi leen di dégg, te loolu lu baax la pour équipe A bi. Kon wéyal leen liggéey bi, ngeen jàppalante bu baax, te surtout ngeen représenté seen réew, ndax loolu dara mënu koo fay. Tey man bëggoon naa nekk seen place, ndax booy xool man 23 ans laa ñëw ci équipe nationale pour représenter sama réew. Yéen 17 ans commencé ngeen représenter seen réew. Kon continuer leen def seen liggéey, mooy représenter Sénégal, te bu leen ragal kenn, ndax mun ngeen dem fu sori. Coach bi nag dafa nekk fii pour yéen, donte ci biir léeg-léeg dina am tension, waaye jàppee leen ni waajur wu góor la, te waajuru góor lépp lu gën pour doomam moom la koy bëggal. Même sénégalais nag, bu fekkee ne duñ nekk ci terrain bi, waaye xam leen ni dinañ toog ci seen kanamu télé pour suivre leen, te ñun ñëpp a war a bég ci yéen, te dinañ bég ci yéen incha Allah. Dem leen fu gën a sori, loolu moo ci ëpp solo, ngeen représenté seen réew, te itamit ngeen bégal seen bopp, ndax loolu itam lu am solo la, ndax grand club yëpp ñu ngi seetaan, ñëpp dañuy seetaan. Mën naa ne sax sama club am na ñoo xam ne tey bi ñu waxtaanee ci équipe U17 bi, biñ ma génnelee ñaar ba ñetti tour, man sam bopp damaa yéemu. Kon ñëpp leen di seetaan, te opportunité la ngir ngeen gën a wane ni Sénégal réew mu màgg la ci football. Kon ay xale ngeen, waaye itamit am ngeen qualité yu war a mën a tax ngeen gañ, te loolu yi day tàmbali ci seen jogante bu njëkk bi, mooy match bu njëkk bi nga xamee ni foofii la mbir yi jafee, waaye lépp dina ci topp incha Allah. Kon am naa mbégte loolu ci dalal bi ngeen ma dalal, te seen match bi itamit dinaa ko suivre, donte ñoo bokk bisu jogante, ndax man tamit damay football, moo waral du ma mën a nekk ci stade bi gunge leen, waaye match bi jàppaleen ni dinaa ko seetaan ci télé bi, te am naa yaakaar ne di ngeen gagné ak itam yeneen match yee ca topp. Bu ko defee ngeen bégal bu baax a baax réew mi.
Jusqu'à la fin que vous rentrez le pays fier, Inch'Allah.
Mu doonoon Kalidou Koulibaly mi doon ñaax kon gaynde yi nga xamee ni ki lundi gi la ñu amal seen jogante gu njëkk seen diggante ak Croatie jëm ci Coupe du monde U17 googi. Yem ak yéen fii mbokk yi ci xibaaru tàggat yaram gi, jaajëfal leen ci ànd gi ci rajo Futurs Médias.